Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal. Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla yeeg naafile yeeg yépp, lu mu tuuti tuuti mu bari bari, nangu gi rek am solo, yoon nañ ko Yàlla nangul. Fan yii yëpp dañoo nekkoon ci ay yitte, loolu moo tax affaire Palestine yeeg Israël yëpp waxuñu ci. Fan yëpp gaa yaa ngi may téléphoné ni ma wax ci wax ci wax ci, ma ne lu ma ci wax, Yàlla moom gis na lépp, innahu samiun basir, mi ngi gis lépp, mi ngi dégg lépp. Waaye dafa xam ni loolu mënul yëngal lislaam, moo tax ñoom Abu Jahli, ñoom yéeféer yu mag yooyu fi nekkoon sax mënuñ yëngal lislaam, ndax lislaam doole ji dafa bari. Ndax borom bi nee na yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Yàlla nee na lislaam sama leer la, maa koy jël yanu ko teg ko ci digg asamaan si, mu mel ni ab jant, ñépp di ko gis, donte neexul yéeféer yi. Foofu lañ nekk nii, lislaam dafa wër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci xadis, dama ko mokkalul, mu ni fu guddi yegg bëccëg yegg fa, lislaam dana fa yegg. Loolu ñuy dem ci yeneen dëkk yi xam nañ ko, xam nañ lislaam yegg na fa wala yeggu fa. Lislaam du taxaw, lislaam du taxaw. Yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wa yaba allahu illa an yutimma nuura walaw karihal kafirun. Waaw, borom bi nee na nit ñi dañuy bëgg a fay sama leer, ma lànk man Yàlla ni sama leer kenn du ko fay. Waaw, leerug Yàlla kenn mënu ko fay, ñépp koy gis janoog moom, donte neexul yéeféer yi, donte neexul bokkaalekat yi. Lislaam du taxaw. Lii ñuy def noonu xaw ma di sonal jullit yeeg lépp da koy gën a may doole rek, waaye lislaam du luy taxaw, ndax dafa jiitu ci jëmm yi ba noppi, jiitu ci xol yi. Loolu mooy problème bi. Koo gis rek mu nekk jullit, xamal ni la xew ca Palestine metti na ko trop. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne war na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati' fa bi lisaani, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Nee na bu leen dara dikkalee loo xam ni laal na leen wala mu laal jullit yi, na ngeen ko mettitlu. Bu ngeen ko mënee dindi, ngeen dindi ko seen loxo, bu ngeen ko mënul ngeen def ko ci seen làmmiñ, dindi ko ca. Bu dee mënoo leen ko nag, mu metti leen ci seen xol te ngeen koy mettitlu fu ngeen toll. Loolu moo waral fan yii yëpp jullit boo gis rek am na lu ko metti, bu lay dox nii rek di dem, waaye am na lu ko metti trop. Waaye nag nañu dalal seen xel, xam ni borom bi nee na inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla neen alxuraan jii de suñu téere la, ñoo ko fi wàcce, waaye ñoo koy sàmm, lépp ngi ci biir, lépp ngi ci biir. Nañu dalal suñ xel ñun ñëpp, incha allah Yàlla dina régler lépp incha allah. Te ab jullit tamit li ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, ajaban li amril mu'min fa inna al amra kullahu xayr wa laysa li dhalika ahadun illa lil mu'min. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog naag waa këram saxaaba yi ba mu yàgg, mu ni man de mbirum jullit yéem na ma. Ñu ne ko lu tax? Mu ni jullit léppam yiw la, bu amee jafe-jafe yiw la ci moom, bu amee bànneex yiw la ci moom. Wa in asaabathu darraa'u shakar wa in asaabathu sharraa'u sabar. Waaw, dama mokkalatul xadis bi, mais ci noonu la ko tëgge. Waaw, mu ni doomu aadama léppam yiw la, bu jafe-jafe amee mu sant Yàlla, xam looloo gën ci moom. Bu nekkee ci bànneex it mu sant Yàlla muñ, xam ni loolu moo gën ci moom. Kon jullit moom amul lu muy perte. Wax naa ko ba tàyyi, même keroog bi ma demee di filmer Baqiya, neewoon naa leen yamal xiyaa àdduna perte amu fi, perte dëgg yamal xiyaama la. Mooy fan? Wal waznu yawma idinil xaq fa man saqulat mawaziinu fa ulaayika humul muflixuun. Borom bi nee na yamal xiyaama képp ku ma peese sa lu baax ak sa lu bon, sa lu baax la gën a diis lu bon la, borom bi nee na yow texe nga, ndax lu baax li gën a diis. Fa ulaayika humul muflixuun, yow de na nga xam ni bokk nga ci ñi texe. Waaye nag wa man xaffat mawaziinu fa ulaayika alladina xasiru anfusahum bima kaanu bi ayatina yazlimuun. Borom bi nee na waaye bu ma peesee lu baax leeg lu bon li, lu bon li gën a diis, borom bi nee na na nga xam ni yow bokk nga ci ñi perte, ndax yéen a nekkoon ci àdduna di weddi kawteefi borom bi. Kon Yàlla wàccoon na ak ñun, yónni yonent, yonent bi wàccoon ñun, ndax wa ma huwa alal ghaybi bi danin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul, Yàlla nee na amul lenn luy jariñe wala luy lore lu dul Man Yàlla wax naa ko yonent bi, jàngal ko ko ba mu leer naññ, mu jàngal leen ko. Kon yal nañ ko Yàlla fayal te ñu dalal suñu xel ñun ñëpp, xam ne Yàlla dinañu wàllu incha allah. Fu jullit na ci àdduna bi na dalal xelam, Yàlla dina ko fa fekk wallu ko. Wala tey asumi rawxillah, borom bi nee na bu leen naagu mukk ci ndimbalal seen borom ak wi ñu njàq reem. Innahu la yay asumi rawxillah, mu ni ndimbal gi may dimbali sama jaam ak wiññi gi may wiññi njàqare, loolu kenn du ko weddi illal xawmul kaafirun. Ñi weddi Yàlla rek ñoom ñoo naan moom du ko def, day wax rek. Waaw, noonu la ko waxewaat ci même saar bi ne xatta iza stay'asa rusulu wa dhannu annahum xad kuzibu jaahum nasruna. Nee na yonent yu jëkk yi, man Yàlla dama leen daan bàyyi ñu dema dema dem ba jaaxle, ba ne ñun ñii de yàqule nañ, échec nañ ci liñ Yàlla yónni woon. Yàlla nee na ma ko defee nag ma doog a ñëw ak sama ndimbal. Kon borom bi noonu lay def, ñu dalal suñu xel ñun ñëpp, xam ne lépp la Yàlla di régler incha allah. Yàlla nañ Yàlla may ragal Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di dénk nag ñu bari lu ñuy fàttaliku dee, ndax dee moom moo lay tàqaleeg lépp. Lépp loo amoon rek bu dee ñëwee tàqale la ak moom, nga dem nekk ci beneen àdduna. Te foofu foo mooy foo xam ne Yàlla rek fa mën dara. Comme ni ma ko waxee rek, ñun ñëpp ñu ci bëri ne ci bàmmeel ñu nga tëdd nii nem, ñoom ñëpp di xaar Yàlla. Foofu kenn mënu fa dara, mbiru borom bi la. Waaw, moo tax am na benn kilifa Serigne Touba dafay wax ni wa kullu xalqin minhuma xad xaafa xatta al malaikatu la xilaafa. Muy na ngeen góorgóorlu jaamu Yàlla, ndax bis bu ngeen duggee ci bàmmeel Munkar ak Nakiir ba fa nekk ñëpp a leen ragal. Malaaka yi sax dañoo ragal malaaka yi lay laaj ci bàmmeel. Kon ñun fuñ jëm, ñun fu ñu jëm? Yàlla nañu Yàlla wallu rek, Yàlla dimbali ñu. Yonent sallallahu alayhi wasallam xam lu daan ñaan: allahumma inna na'uzu bika min adhabil xabri wa min su'alil munkar wa nakir. Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga musal ci mbëggalu bàmmeel, Yàlla nga musal, dimbali ma ba munkar ak nakir buñ may laaj ma mën a tontu. Léegi ñun nag nu ñu def? Nañu bàyyi caaxaan te jaamu Yàlla moo gën a wóor. Waaw, fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Yàlla nee na sama jaam ñëpp maa ngi leen di teg bët, ñoom rek laay suivre, lu ñu def xam naa ko. Kon yal nañu Yàlla sàmm te dimbali ñu, dimbali jullit yépp. Dañ ko doon def rek ngir sensibiliser suñu bopp, sensibiliser jullit yépp, ñu dalal suñu xel, xam ne l'islam moom ci kaw rek la jëm. Rien ne sert de monter sur une échelle pour regarder la lune. Dëggu Yàlla gi jërul ab échelle di xool. Bu weer wi nee fang, jërul ab échelle, foo taxaw di ko gis. Dëggu Yàlla noonu la mel. Yal nañu Yàlla dimbali, Yàlla aar ñu, Yàlla sàmm ñu, dimbali ñu, sàmmal ñu suñu diine, Yàlla rey ñu ci, dundal ñu ci, dekkil ñu ci. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal fépp fu jullit nekk ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla sàmm te tasaare ko ci àdduna bi yépp incha allah. Lu ci jub rek ñu xam ne yéene lañ ci amoon, ñu xam ne borom bee ko def. Lu ci dëngit nag yoonu Yàlla nekk ci ñun ñii la, ndax Yàlla moom dafa mat sëkk. Ñu ngi koy jéggalu Yàlla, di leen ko jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.